Ay la yowén, li nga xam ni wax na ko, ñëpp dégg nañu Ousmane Sonko plusieurs fois mu ne procès bi la yàkkamti ñu dem ci. Procès bi ñëw, kenn gisu ko ci. Ndax loolu bokkul ci li nga xam ni day jox dëgg ñi jàpp ni lu ñu ko tuumaal moom la? Ndax koo xam ni am nga occasion indi ay leeral ci li ñu lay tuumaal ci àdduna, ci sa ay bëti soppe, ci sa ay noppi soppe ak même sa ay noon, nga rendez-vous boobu nga manqué ko, est-ce que lu ñu la jiiñ du yow yaa ko def? Ndax loolu itam bokkul ci li nga xam ni moo indi fitna gi nga xam ni ñu ngi koy dund tey, ñàkk a teewam tribunal?
Xam nga, Papa Ngagne, man dama jàpp ni débat bi, ñun fi ñu nekk nii, débat bi daf ko dépassé. Ndax sa procès bi, peuple bi àtte na ko. Peuple bi àtte woon na ko mois de mars, te biñ ko yëngalaatee, peuple bi àttewaat na ko. Kon loolu, ci ku conscient, loolu warul nekk débat bi. Man jàpp naa ne tey li ñu war a débattre, nan la ñuy fexe ba génn ci guute gi réew mi dugg. Loolu mooy le vrai.
Mais sëñ bi, yow yaa ngi contradictoire de. Parce que yow boo nee mënuñu wax, mënuñu ko régler te waxuñu cause bi. Nga bëgg a génnaat ci loolu, nga bëgg dem ci conséquence bi.
Mais
Non, attends, c'est-à-dire doo ñu wax loo xam ne yow wax nga ñu ko ba ñu ne nañ dem ci loolu, nga ne noonu nañ jóge foofu, nañ dem feneen.
Xam nga, li muy wax nii dafa bari.
Mais li ma wax, nañ ci d'accord ci loolu aussi, s'il vous plaît.
D'accord.
Mënoo moo wax ni ma nañu jàngat cause bi ba pare nga ne mënoon nañ jóge ci cause bi, nañ dem ci conséquences yi.
Papa Ngagne.
Waaw.
Dafa am lu ëpp doole.
Ok.
Mooy justice populaire. Boo xamee réew mu mel ni Sénégal, xaw ma nag kuy coow nii di coow, mais ku xam réew mi, xam démbi réew mi, nga xam ni réew mi dañoo teel a jàng. Loo mën a wax, Sénégal depuis 1603 ay université ngi fi. Sénégal, tubaab bi bi mu fiy ñëw sax, lu jiitu république di fi ñëw, ay université lañ fi fekk. Nit ñu jàng, mu nekk peuple bu mature, peuple boo xam ni kenn mësu leen a mën a manipuler, du ci seen diine, du ci seen aada. Kon bu peuple bi taxawee, xamal ni peuple bi taxaw xam na li tax mu taxaw. Moo tax dama wax ni man tey sama responsabilité dafa dépassé Ousmane lii xew na. Man xam nga tey lan mooy sama responsabilité.
Pourtant foofu nga commencé.
Waaw, dama wax naa la ko. Xam nga lii da yow 2 ati yàlla nit ñaa ngi ciy débat.
Waaw.
Papa Ngagne.
Non, c'est-à-dire dafa mel ni li monsieur le maire wax, da nga ci amul ay argument yu leer moo tax nga bëgg a jaxase.
Déedéet, jaxase wu ma. Papa, déglu rek. Xam nga Ousmane Sonko toog na musul wuyu ji justice.
C'est-à-dire yow li mu wax yëpp tontu la ci li nga wax la. Après yow nga jot tontu bi, nga ni noonu nañ ci génn, nañ dem ci
Boo ma dégloo rek ñu waxtaan. Yow xam nga ni man dossier bi, moo ko gën a maîtriser ci Sénégal amul. Parce que man li tax ma tey ma jël position nii ànd ak Ousmane Sonko, njëkkeewu ma woon position bi. Man bi mbir mi amee, damaa bokkoon ci ñi doon observer. Bi ma toogee à distance di observer, yor sama xel di xalaat, dem ba xam ni lii complot la, ma ni man du ma seetaan complot. Loolu bokk na ci li ma dugal Pastef. Mais man mbir mi bu doxoon ni mu war a doxee rek, damay bokk ci fii nga toog nii laay toog di observer. Waaye ñun ni ñu yàlla bindee ak sunu aada ak diine ji nga xam ni moom la ñuy jéem a royo kus néew, sunu deret moo mënta muñ complot. Man du ma so dossier bi toog naan Ousmane Sonko wuyu jiwul yëpp sénégalais yi la. Ousmane Sonko naka jekk bi dossier bi amee dafa mus a wax ni moom day wuyu ci na yoon, nañ bàyyi yoon doxal liggéeyam. Waaye dossier boo xam ne warut a génn gendarmerie, nga fexe ba génne ko gendarmerie, yaa ngi dégg, fexe ba bëgg a jël as gor teg ko ci koo xam ne nii moom moo taxaw avoué ci kanamu juge, nangu ni fenkat la. Loolu mooy dëgg. Parce que fen mooy kuy wax muy deñ. Yaa ngi dégg, moom moo ko wax. Audio yi bi mu fuitee fii Sénégal yëpp dégg ko, ñu laaj ko mu ni man dama doon foo. Mais am réew di nga foo ba rey 16 nit ci réew mu ñuy wax ni justice dafa am. Gis nga dossier bi, peuple bi àtte na ko ba noppi. Man li ma gëm mooy dossier politique la, te réponse politique la ci Pastef wane. Donte li ci am dafa amul benn nit laax bu conscient boo xam ne nii tey amoo kersa ci li am ci Sénégal. Loolu nangu nañ ko, mais ñi nga xam ni ñooy responsable yi mooy ñi bëggoon a jël ab dossier boo xam ni dafa yem ci ñaari nit ci liñ wax, bëgg cee profité pour rendi sa adversaire politique. Parce que def nga say sondage ba mu leer la ne yow kii nga ko seqal, boo demee ak moom élection mu gagné le premier tour. Loolu mooy dëgg. Bu doon dafa tàmbalee ci Ousmane Sonko ñu mën a wax, Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñoo xëy ni mënta nekk candidat te seen wujj la woon. Tey ñu ngi defi pexe pour boole ko. Karim Wade, ñoo xëy ni dafa sàcc alalu réew mi, xëy exilé ko, génn ko réew mi, ñu ngi defi pexe pour boole ko. Tey amul benn Sénégalais bu conscient boo xam ne nangu woon ni suñ justice bi am na problème. Ci ku moom sa bopp laa wax. Malheureusement nag, ñi koy wax ñëpp ñu ngi leen di xoqatal, di leen tiital. Loolu moo indi situation bi. Papa Ngagne, man dama rus a fen wala may wax lu ma gëmul. Barke Cheikhou Tidiane. Man ko xam fa ma jóge, xam ni rus Ousmane Sonko, su ma jàppoon ni lii ñu koy tuumaal dara ngi ci, rus naa koo défendre. Mais billahi allazi laa ilaha illa hu, damaa gëm ni complot la. Loolu laa gëm. Néew ma keneen doo gëm leneen.
Nga comme
Te man mi koy wax, dañuy waxtaan rek. Ñun jàng nañ droit bu baax. Charia ba ci njaalo, boo koy jiiñ nit, dangaa war a indi ñeenti seede yu bokkul fu ñu jóge. Ñeenti seede yoo xam ne bokkuñu fu ñu jóge. Ñett doyul, ñaar doyul.
Mais moom moo ci war a jiitu.
Ma daaneel.
Mais moom moo ci war a jiitu.
Ma daaneel, c'est important li may wax.
Waaw, d'accord, mais moom moo ci war a jiitu pour setal boppam aussi.
Mais Ousmane Sonko lim teglu rek, damay wax rek. Comme dañuy wax rek, ñu wax li nga xam ne moom waxi Yàlla la. Mooy justice divine. Nga xam ni moo bu dee réew mi ku fi dul catholique ab jullit nga. Nit bala moo boo ko jiiñee njaalo, yow mi ko jiiñ njaalo, dangaa war a am ñeenti seede yu bokkul fu ñu jógee. Adji Sarr benn seede amu ko, benn certificat médical bi nga xam ni ki ko def musta xam Ousmane Sonko, musu ko gis, mu ni certificat médical bi li mu wane mooy rapport amul. Kon dossier boobu, bu dee ci réew mu sérieux lañ nekk te bëgg a doxal justice, warul woon a dem tribunal. Malgré bi mu demee tribunal, Ousmane Sonko dañu woon day wuyu ci. Bu jógee di wuyu ji, ñu kar ko di ko dóori lacrymogène. Loolu mooy dëgg. Kon man dossier boobu indiw ma fi tey. Dossier boobu, ñi conscient ci réew mi xam nañ ne ay caaxaan lay woon, te peuple bi wan na leen ne ay caaxaan la, te peuple Sénégal du peuple bu ñuy fowee. Kon man loolu sama ginnaaw la nekk. Man tey maa ngi wax ñi caaxaan ba dugal réew mi ci guute gi, nan lañ leen di dimbalee ñoom bañ génne réew mi ci guute gi. Loolu mooy débat bi. Man loolu moo ma fi indi. Yaa ngi dégg? Mais waxi Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yow nan ngay tuumaalee nit viol, nga ni viol amul, menace de mort amul, te ki ko tuumaal lépp lu mu wax mu dëñ, nga bàyyi ko mu ñibbi këram, xëy ki nga xam ni moom lañ tuumaal nga ni da nga koy tëj 2 ati kaso? Papa Ngagne, dafa am loo xam ni du jarul jàng droit, xel la laaj. Yaa ngi dégg?
Mais jàng droit aussi baax na ci à droit la ñuy àttewoo.
Waaw, droit la ñuy àttewoo.
Xel Xel, c'est important, dégg le bon sens.
Papa.
Waaw, mais nag ci li ñuy àtte aussi, ci ay charte la ñu koy teg. C'est important.
Charte yi ma lay wax. Sénégalais yi buñ gëmoon ni Ousmane Sonko dafa laal dara ci mbir mi, bu wootee, yow xam nga peuple sénégalais, Ousmane Sonko moomu leen. Billaahi, loolu laa gëm. Tey ñi taxaw gëm ni Ousmane Sonko.
Non, man dégg naa ñu ne même bu ci laalee suñu yoon nekku ci. Moom la ñu, ah, dégg naa loolu, ah, même bu ci laa, dégg naa sax lu gën a graaw loolu.
Waaye ñun dañoo gëm ni laalu ci.
Voilà, d'accord.
Te justice moo wane ni laalu ci.
Ok.
Lii muy wax ni c'est des manipulations, ñun gëmuñu ko.
D'accord.
Justice, ab juge moo taxaw ni Ousmane Sonko violé wul, deful menace de mort, te loolu ngeen ko doon topp. Leneen li ngeen ci yokk, yéen a ko ci yokk, engagé wuñu, gëmuñu ko. Bu leen neexee nag, comme li ngeen xewal, ku yëngu ngeen jàpp, ku yëbbu ngeen tëj, tëj leen réew mi yëpp. Mënu leen a fexe bañ gëm ni Ousmane Sonko dafa violé wala dafa def menace de mort. Lii moom, bu ngeen jëloon paaka teg ko suñ puti, duñ ko gëm, parce que convaincre leen ñu. Il faut ñu respectante. Ñun jàng nañ lan mooy justice. Yonent bi moo ñu jàngal justice. Ñun kenn duñu jàngal. Yonent bi bi jàngale justice moo ñu wax lan mooy justice.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaata nit ñoo bokk tey APR taxaw ni nañ rey Ousmane Sonko, toog seen kër? Ngeen ñuy wax waxi justice. Nañ respectante, nañ jéem a fexe nan la ñuy génnee réew mi ci guute gii mu dugg. Loolu mooy débat bi tey. Mais débat wu Adji Sarr Ousmane Sonko du débat, mon frère. Yaa ngi dégg? Peuple bi ngeen nekk, il faut ngeen xam leen. Mënoo jiite am réew te xamoo démbi réew mi. Réew mi, képp kuñ fi musal jaay doole, héros nga mujj nekk. Il faut ngeen xam loolu. Réew mi fii du réew mu ndaw. Mënuñu laa dénk réew mu mel ni Sénégal. Ay révolution yu mag am fi. La révolution torodo fii la amee. Yaa ngi dégg? Ay héros yu mag am fi.
D'accord.
Ngeen bëgg a jël am réew di ko di tënk nit ñi parce que da ngeen a yor doole état. Doole ji ngeen yor moomu leen quoi.
Dooley état ngeen yor. Ousmane Tanor Dieng mi xamoon état da daan wax ni dooley état xajul ci nit. Police bi ak gendarmerie bi, président de la République, avec respect bi ma ko jox yëpp, moomu ko. Police nationale la, gendarmerie nationale. Tey gor ñëpp ñu ngi ci kaso yi parce que d'accorduñu ak Macky Sall.
D'accord, merci beaucoup.
Man mii di wax ak yow, mën naa génn léegi ñu jàpp ma wala ñu dóor may manot. Mais dinañ ma jàpp ci ngor ak ci dignité. Ñëw leen ñu waxtaane réew mi, ñu indi justice. Ñun jàng nañ lan mooy justice. Lii du justice. Bu ñu leeroon ni justice la, billaahi wallaahi tallaahi duñ ci ànd.
D'accord. Alors monsieur le maire, li mu wax pour dindi ko dafay jafe. Dañu dégg ay audio Adji Sarr yu dul jeex, nga dégg ko, ma dégg ko, keneen dégg ko. Li mu wax léegi nii, biñ ko waxee ni ko lii nga wax, mu ne dama doon kaf wala dama doon tooñ, mais loolu ñëpp dégg nañ ko. Li nga xam ni itam wax na ko ci élimination acteur politique, rawatina un opposant, loolu itam ay fait la, lu ñu gis la. Dund nañ ko ak Khalifa Sall, dund nañ ko ak Karim Wade. Loolu est-ce que du ko jox dëgg, jox ñeneen dëgg ñiy jàpp ni manipulation ci justice moo indi réew mi tey ci jafe-jafe ji nga xam ne ñu ngi koy dund?
Waaw, bon, am na loo wax léegi ne dund nañ ko ci élimination adversaire politique. Man d'accord ma ci ak yow, mais balaa may ñëw ci yow, ci moom laay wax ni vraiment Oustaz dafa woon naa ne su waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal te jomm nay fen, baat boobu la utiliser. Après ne moom li tax mu dem ànd ak Ousmane Sonko, dafa jàpp ne moom ci xelu boppam ne complot la. Loolu dafa tuuti. Du ma ko ci naw, du ma koy xeeb. Parce que nit ku yonent bi jàngal sallallahu alayhi wasallam dafa doon wëcc ba procès bi jeex, ba ñu tooñ Ousmane Sonko, ba justice jox Ousmane Sonko dëgg, mu ne waa jaa ngi doog a dem ak moom. Waaye bu fekkee xelam fi mu toll mooy ñu jël ay argument communicationnel bu waa Pastef tax mu nangu ne complot la, maanduwul. Man acteur politique la, ba mbir mi di am yëpp musuma toog débat ne Ousmane Sonko moo def. Je suis pas, je suis avec Macky Sall pour 50 mandats, je l'assume, mais musuma wax ne Ousmane Sonko moo def ndax maandu.
Mais musoo wax ni deful. Wax boo nee doo deful benn musta def, mais musoo wax ni deful.
Ma yeggale, Pape.
Si, bien sûr.
Dafa naa ne ci yaru ndongo daara, dafa naa maa gën a jekk ci ndongo daara, ndax sa vis-à-vis suy wax doo koy déglu. Te saa yoo yedde mu dagg la, te ni muy def mun naa ko. Maa ko daal sax foofu. Waaye comme sénégalais lañ bëgg ñu dégg, moo tax bëgguma dem ci moom ci débat boobu. Su ma newoon def na wala deful, ma ñàkk a maandu. Ndax du sama cër, tribunal moo ko war a wax. Ca laa nawee woon Ousmane Sonko ba mu ne yii ay caaxaan la, nañ dem. Ma ne kon téye na lu dëgër. Maa ngi dégg sànq mu ne peuple bi àtte na. C'est des façons de discours qui ne tiennent pas la route. Yow mën nga mos nga gis peuple sénégalais? Yow mos nga leen gis ci benn place ñu dajaloo? Ma ne peuple mooy sénégalais yëpp, looluy peuple. Waaye du patriote yi ànd ak yéen, du loolu ngay tuddee peuple. Utiliser samay militant, fan ngeen teg di utiliser baatu tubaab boobu? Tubaab peuple mooy askan bi. Da nga wax askan bi yëpp, man bokk ma ci te nekkuma foon. Pam ngañ nekk foon. Ñaata sénégalais ñoo àndul ci li ngeen di def te bokk ci peuple bi, nga boole leen daxañ ci baatu peuple? War nga jomb loolu. Neen ñenn ci peuple bi moo gën a màndu. Ma la indi ci diine, moo gën a màndu la ngay pour nga bañ a wax rek sa wax. Ku am intelligence bu ko déggee ne kii waxul li muy wax waxul.
Mais nga wax aussi.
Man
Sans nga personnaliser, war nga jomb lii, war nga def lii.
Waaw.
Mën nga wax rek, s'il vous plaît quoi.
S'il vous plaît, merci.
Ko defee ñu waxtaan.
Maa ngi ciy jégalu ci loolu bu fekkee
Non, ça me dérange même.
Eggaleel rek, eggaleel.
Maa ngi ciy jégalu.
Wax li nga sentir.
Waaw.
Sénégalais yi ñooy déglu, man yooyu dérange ma.
Waaw, c'est sûr que Sénégalais yëpp ñu
dama lay rassurer rek pour wax la man yooyu.
Ay, eggaleel rek.
Ça me dérange même pas. Sénégalais yi ñu ngi.
Imam, imam.
Waaw.
Man lay déranger.
Waaw.
Man mi organiser débat bi ah.
Allez-y.
Donc s'il vous plaît, eggaleel.
Merci, maa ngi jégalu bu baax a baax. Donc ay affaire u peuple nañ ko teg ci suuf ci seen discours. Tout Pastef ñiy analyser di wax loolu, fi may toog sama xol bu ma leen di seetaan, sama xol day bon, parce que baromètre buy wax ne la génn fi le peuple la. Moo tax man toog naa sama réunion politique, ma ne su doon man may dogal, damay fexe ba Ousmane Sonko dem élection, ma fexe ba du bokk sax premier tour. Moo ma dàqal, parce que su bokkul, à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire.
Mais kon pexe mën na ci am, pexe mu bokk mën na am, pexe mu bañ a bokk am na, mën na am.
C'est vrai.
Pexe yi bëri na.
Waaw, non, dama ndax pexe.
Mën naa am.
Pexe laa la wax. Xam nga da nga ni bu doon man la dinaa fexe ba mu bokk.
Waaw.
Donc loolu, est-ce que du jox du nuru ni ay pexe la?
Justice bi, waaw.
Non, s'il vous plaît, imam.
Allez-y.
Est-ce que du nuru ni ay pexe dañuy def pour génne ko? Yow nga jàpp ni bu doon yow la da ngay pexe pour mu bokk.
Non, waxee Waxee ma foofu.
Ndax nekkuñu ci pexe? Mais man maa lay laaj.
Waaw, moom laa wax, ma ne waxee ma foofu. Maanaam fi may waxee pexe, su doon maa am sañ-sañ laa bëgg a wax.
Loolu laa lay wax ni. Dafa am ku yor sañ-sañ nag.
Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, ma wax la. Justice moo am sañ-sañ. C'est pas l'exécutif.
Ok, kon c'est bon.
Mais comme justice ak muy exécutif, xam nga li ma bëgg a wax boog, ma rectifier ko.
Voilà.
Sama yéene man, en tant que homme politique, jaay doole bii Ousmane Sonko ak Pastef di jaay te ma xeeb ko trop, dem ak ñoom élection duma leen laa bëgg.
Voilà.
Ñi ma wu leen loolu, da ngeen di wax rek.
Man loolu laa bëgg man. Jaamaarloog ñoom, gañe leen laa bëgg man. Ngir seen bombe torche yooyu ñu doon def, bu ñu eggee ñu xam ne manque la puso lañ ciy bës mu peer. Man loolu laa bëgg man.
Mais dem ngeen ay élection, génn nañ ci local, génn ci législative.
Ca fa ma nekk di duma naa leen fa.
Ah non, mais xam nga li ma lay
Waaw, moo tax Pam Ngagne, xam nga fi may waxee mooy.
Waaw.
Xam nga waxuma ci lu réel. Li réel bi mooy tribunal daan na ko.
Waaw.
Ousmane Sonko mënul bokk élection 2024. Loolu mooy lu réel.
Loolu ngeen yaakaar. Mënu leen fi organiser élection yu Ousmane Sonko bokk.
Waaw, c'est vous qui faites.
Loolu wax naa la ko fii te bàyyi ci xel.
Alors maintenant Maintenant loolu passé nañ ko. C'était pour wane ne li ñuy ngandal nii ngandul seen Pastef boobu, communication rek ngeen nekk taal ci réseaux sociaux yi, ay influenceurs rek yooyu ngeen nekk di use mind ñi ngeen mën a use seen mind, mais la majeure partie des Sénégalais gor ñi ak li xew.
Nañu wax ci solution yi génne réew mi ci guute gi.
ak seen projet.
Imam.
Yi ngay wax ni c'est des détails.
Imam, bàyyi ko mu wax soxlaam yow itam.
Gis nga Mënu ko tere sax te bu ñu demee ci deuxième phase dina xam ne li muy def mën naa ko.
Li ngay wax bu ñu lay déglu, imam. Voilà. Waaw.
Dama ne kenn xañul Khalifa Sall. Bokkoon na seen yeewu bi, musuñu ko sikk. Khalifa Sall, tribunal ko atte daan ko. Président am sañ-sañ lu ko constitution bi jox mu gracier ko. Karim, c'est la même chose. Ousmane Sonko mii, tribunal daan na ko. Te pam ngañ nag, sama benn tante dafa ñëw ci kër ga ni Adji Sarr sonal nañu. Ma ne ko déet, Adji Sarr dañ koo fekk place am de. Mu ne mook Sonko yëpp sonal nañu. Gis nga sama tante boobu li mu wax, loolu mooy dëgg bi. Nañu bàyyi état yoonam nekk ci état nag. Bugguma man mu faible ba toll ni seen façon discours yi ñu koy suy ci suuf.
Yow yaa moom état, kon ça veut dire li ngeen nekkee réew.
Xam nga man tuuti naa ci moom état.
Non, yow boo toogee, yow da nga maa gën a dëkk ci réew mi wala da nga ma fee gën a bokk.
Alors,
damay menacé parce que da nga ànd ak APR. Te billaahi li ma defal réew mi defaloo ko.
Man demal defagul dara ci
Xoolal, parce que yow li nga bëgg a wax mooy jàpp leen imam. Loolu nga bëgg a wax ko mu leer.
Non.
Parce que yéen ko Non, loolu nga wax.
Imam, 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 imam. Non, imam.
Xam nga yéen respecté leen ñu.
Imam, Imam, imam.
Bu leen jàpp imam.
Non, s'il vous plaît, xoolal.
Man mënoo maa jàpp sax ndax gënoo maa dëkk ci réew mi, dama lay wax, mais il faut arrêter ça.
Non, Non, xoolal.
parce que mënu leen ni. Yow yaa ànd ak Macky Sall parce que seen genre discours yi.
Xoolal.
Mais discours yi mooy d'accord ñu ak yéen.
D'accord.
Di ko argumenté, Leeral Sénégalais yi d'accord ñu ak yéen.
Bopp laay waxee.
Baal ma.
C'est ça, loolu la de.
Imam.
Yéen a moom juste def ko seen poste, jàpp leen réew mi yëpp.
Imam.
Ba xam après di ngeen gouverner réew mi.
Imam, s'il vous.